Bismillah. À 48 heures du lancement du dialogue national, dama ne ay coppite day indi nañ ko si mbir ma de. Ah waaw, promesse d'un cadre politique réformé, barke rasulilaay. Docteur Cheikh Gueye, facilitateur général ba day wax na de, wax na de. Cheikh Gueye ne tout est mis en œuvre pour que ce dialogue soit inclusif, méthodique et orienté vers des résultats concrets, barke rasulilaay. Dama ne participation dialogue boobee day record lañ siy xaar de, record lañ siy xaar de. Ah waaw, ubbil enquête yéene kaay ne dama ne dialogue du 28 mai, boycott ba day ay waxi neen la woon de, mbir ma naaw na. Ah waaw, le boycott prend du plomb dans l'air, mare day taal. Yéene kaay bi ne dama ne Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal day dañuy dem sa dialogue ba de. Ah waaw, sa jamono joojee waa PS ñoom it dañuy dem de. Abdoulaye Diouf Sarr rangé wu na si waa APR de, déedéet kay. Dama ne Gëm Sa Bopp day seeni condition lañ teg de, luñ wax moo ma jaaxal. Dama ne Gëm Sa Bopp googee nee nañ mbir yi faaw ñu indi say coppite. Ah waaw, Les Échos yéene kaay ne participation dialogue politique du 28 mai, dama ne classe politique ba day xaajaloo am na seen biir de. La classe politique plus que jamais divisée, la ilaha illallah. Aïssata Tall Sall ak Pape Djibril Fall nee nañ seen tànk du fa tege de, déedéet kay. Sa jamono joojee Khalifa Sall, Serigne Mansour Sy Djamil, Abdoulaye Diouf Sarr ay partant lañ de, dañuy dem. Waaw, dama ne réunion kujje politique bi d'opposition tey si altine gi day danañ joxe seeni position de, la ilaha illallah. Le Quotidien ne dama ne participation dialogue national, Macky Sall day division am na si biir de, maari day taal. Macky, combien de division? La ilaha illallah. Dama ne ay responsable yi APR nee nañ dañuy dem sa dialogue ba de. Ah waaw, sa jamono joojee ay ancien àndandoom di ay allié Macky Sall nee nañ duñ fa teg seen tànk de, déedéet kay. Opposition bi day xaajaloo am na seen biir de. Tey jii sa altine gi danañ jël seeni position de. Ah waaw, ubbil Les fa yéene kay ne participation du dialogue national, Gëm Sa Bopp day ay condition la teg de, les conditions de Gëm Sa Bopp. Waaw, Tribune yéene kay ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne Gëm Sa Bopp googee juróom-ñetti ponk moom lañ teg sa taabal jëde ngir participer. Waaw, situation travailleur licencié di ñañ dàq sa seeni bërëbu liggéey boobooy benn. Ñaar, dama ne crise économique ba day nee nañ sa la bokk de. Ñett, dama ne dégradation alarmante si pouvoir d'achat famille yooyee teg nañ ko sa taabal ja de ca Yàlla. Ñeent, dama ne criminalisation homosexualité di wàllum góor jigéen teg nañ ko sa taabal ja de. Juróom, dama ne restriction di liberté publique day Gëm Sa Bopp nee nañ dañ ko war a waxtaane de. Ah waaw. Juróom benn, dama ne l'instrumentalisation de la justice, kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolee du yoon de, du yoon de, déedéet. Juróom ñaar, dama ne application effective des recommandations si assises nationales yi ñu fi amaloon, loolee duñ ko fàtte de, déedéet. Juróom ñett, di abrogation loi d'amnistie bii nga xam ne dañ koo voté woon ca Yàlla, doy na waar. Yéene kaay bi ne dama ne criminalisation homosexualité ci wàllum góor jigéen day teg nañ pression gouvernement bi de, teg nañ ko pression de. Ah waaw, Vox Populi ne dialogue bu président Diomaye ba day tout ou presque au dialogue, ñëppay dem de. Ah déedéet kay. Yéene kaay bi ne dama ne Taxaw Sénégal nee nañ dañuy dem. Sa jamono joojee Ñoo Lànk nee nañ dañuy dem de, waaye bëgguñ dialogue façade de, déedéet kay. Dama ne maître Aïssata Tall Sall, Abdoulaye Diouf Sarr sa APR réeroo am na seen biir de, mari day taal. Sa jamono joojee Alpha Thiam ak ñam àndal day ñoo ngay sàkku ñu criminaliser délit économique de. Très bien. Yow, sa jamono joojee ñuy waxtaane dialogue national, dama ne Mansour Faye day daa rëcc de, daa rëcc de, mari day taal. Mansour Faye victime d'un grave accident, la ilaha illallah, mbir ma Louga la xewee de, déedéet kay. Ubbil Rewmi Quotidien ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne week-end bi day doy na waar de lool lool lool. Un week-end macabre et chargé en incident, ci Yàlla, doy na waar. Dama ne Mansour Faye day dafa accident de, dafa accident de. Sa jamono joojee benn directeur école ak adjoint ba day dañ leen a rey de diggante Bambey ak Diourbel, mari day taal. Dama ne beneenub adolescent ñu daal di koy jëm mu dee, mbir maa ngi xewee Ziguinchor, la ilaha illallah. Yéene kaay bi ne sa jamono joojee dëkk bu tedd ba di Touba, dama ne benn tabax di moobul moo fa daanu, la ilaha illallah, mbir ma metti na de lool lool lool. Ubbil Point Actu ne dama ne commission d'instruction tey si altine gi Marème Faye Sall day cautionné na de 2 milliards, la ilaha illallah, ngir Mansour Faye am liberté, déedéet kay. Dama ne Macky Sall ak Mansour Faye moomee dañoo bañ loola de, dañoo bañ de opposé. Waaw, waaye gis nga pression bu Marème Faye Sall ak i nijaayam, mbir ma jeex na de. Ah waaw, dama ne àjjuma gee di vendredi passé am na benn frère Marème Faye Sall boo xam ne day dañ koo tere woon mu tukki de, génn réew mi, déedéet kay. Yor yor yéene kay ne dama ne fonds force Covid, cautionnement ou mandat de dépôt, Tey dina leer de. Ah waaw, yéen kaay Serigne Saliou Gueye gi ne jour de vérité pour Mansour Faye ca Yàlla doy na waar. Laas ne dama ne mbëkkante woto Mansour Faye day dafa rëcc de, dafa rëcc de. Déedéet kay, dama ne Mansour Faye échappe à un accident à la veille de son audition devant la Haute Cour de justice. Alhamdulillah. Yéen kaay bi ne dama ne libération bu Samuel Sarr, rapport médical ba day mën naa changer yëf ya de, mën naa changer lépp. Le rapport médical qui change tout. Ubbil Walf Quotidien, retrouvailles ex frère di Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Dama ne Atepa day dajale na leen de, dajale na leen de. Très bien. Sud Quotidien, dama ne sécurisation emprise militaire libérée, mbir moomee day jafe-jafe la de, jafe-jafe la de fii Sénégal. Waaw, l'autre défi du Sénégal ci Yàlla doy na waar. Le Point Info ne dama ne manipulation si coowal West Africa Energy, homme d'affaires ba di Arona Dia démarqué na de si faux communiqué bi. Waaw, L'évidence yéen kaay ne dama ne xeex wàllum mbënd mi di inondation, ONAS day mu ngay tourné de, mu ngay tourné de. Ah waaw, dama ne ONAS googe dem na Tambacounda, dem Kaffrine, dem Kaolack, jaar Fatick. Très bien. Les ko yéen kaay ne dama ne agression ay policier si diwaan bu Pikine, Ama Baldé day ñoo ngi koy wër de, wër gu metti sax. Ama Baldé, son frère Pathé activement recherché. La ilaha illallah, luñ def? Dama ne wàllum agression te gis nga loolee day tax na bañ gaañ ci benn grade de police de mare day taal. Yéen kaay bi ne dama ne jarbaatam boobee dafa rëcc de. Ah waaw, sa jamono jooje Ama ak Pathé dañoo daw de ca Yàlla doy na waar. L'Observateur ne ko may mayegale, may mayegale. Dama ne mbir moomee kay di wàllum vol, drogue, violence ak cavale. Dama ne coowal Ama Baldé ba day doy na waar de lool lool lool. Récit d'une affaire explosive. La ilaha illallah. Dama ne Ama ak Gourdin ak blessure bu accident Diop ba day mbir mi gën naa garaaw de. Ah déedéet kay, la garaaw kay. Yéene kaay bi nee na dama ne diwaan bu Kaolack, gendarmerie daal dinay teg ñaari présumé meurtrier, chef de poste bu Arafat. Très bien. Libération yéene kaay ne présumé transaction au bac autour de l'importation, de la commercialisation de riz au Sénégal, muy njaay ak njënd si wàllum ceeb bi Sénégal. Dama ne opération yi def day tey na xel de, tey na xel de, maare day taal. 40 milliards de francs CFA ñu ngi see enquête scientifique de ci Yàlla doy na waar. Yoor yoor yéene kaay ne dama ne xeex wàllum xaalis bu bon di faux monnayage, takk der ya day defati nañ jaloore de. Ah waaw, dama ne diwaanu Bignona gee di Ziguinchor teg nañ fa loxo contre valeur bu toll si 1 milliard. La ilaha illallah, mbir mi bëri na de lool. Dem naa sa football ba, Tribune Sport nañu Ligue 1 ba day Gorée ñàkk na bopp classement ba de. Sa jamono joojee Jaraaf daal di profito. Déedéet kay. Ubil Rewmi Quotidien Sport ne dama ne match amicaux diggante Sénégal, Irlande ak Angleterre, liste Pape Thiaw ba day moom la ñuy xaar de, moom la ñuy xaar de. Tout sur la liste de Pape Thiaw. Dama ne football daal gagné rek, gagné rek. Sa jamono joojee Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor day mu ngi joxe ab bilan am de, joxe na ko de. Ah waaw, lu muy waajal dooma ne daa bëgg a nekkaat président bu fédération de. Déedéet kay.